Wala bay'un an zikrillaahi. Summa salaatu wassalaamu ala almabuusi rahmatan lil aalamiin, bashiran wa naziran wa daa'iyan liddiin wa siraajan muniira. Wa radiyallahu an xaadimi rasul Cheikh Ahmad Bamba al Mbakki wa ala siraaji al muridin wa baabihim qaa'idil faaliya Mawlaana Sawru Maam Seynabu Njaay. Wa radiyallahu an jiimil xalifati Cheikh Ibrahim Fall batalul islaami Cheikh Abdullahi Fall Ndar jiimu xalifati baabil muridin. Ixwatal iman wal iraada, asxaab al maali, xadaratu saada alkiram min al usra al mbakkiya wal faaliya maan. Nashkuru al jamii min al muridin alsaadiqin bi xuduuri Serigne Saliou Fall, bi xuduuri Serigne Saliou Fall ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall wa aamati usrati Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall. Wa kaza nuxassisu attaxiya wa tarxib li sayida alkarima sayida Maam Mariama Mbakke bintu Cheikh Abdoul Ahad Mbakke. Wa kaza nuxassisu attaxiya li maam Cheikh Ibrahim Fall al mashhur bi Serigne Cheikh Bintu Fall xalifatu Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall Jili wa aamati usrati Cheikh Mouhamadou Abdoulahi Fall Ndar. Wa kaza nuxassisu taxiya lil ax alkarim batal qaidi usrati maam Cheikh Ibrahim Fall fadilatu Cheikh Seyid Ababacar Mbow. Wa aamilul jalil al murid saadiq fadilatu Cheikh Youssouf Diop rais xizbu tarqiya. Nashkurukum jazila shukri wa aamati aadaai xizbu tarqiya. Sëriñ Mamor, xam naa li ma sëriñ bi déy dana ma xaw a tënk, waaye maa ngi nuyu ñëpp di jiital nag ci nuyoo bi sëñ Touba sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké Xaadimu Rasuul, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral ko te dëxëral ko. Maa ngi ñaanal it sëriñ Amdi Fall Mouhamadou Fall Mbenda, sunu borom yàggal ko fi ak njabootu Cheikh Ibra Fall gi yëpp. Noo ngi ñaanal sunu bunt ci maam Cheikh Ibrahima Fall muy sëñ Modou Moustapha Fall, te mu gënoon a siiw ci sëriñ Modou Abdoulahi Fall Ndar. Noo ngi ñaan sunu borom dolli leeram te taas ñu ci barkeem. Di ñaanal mboolem njabootam nag, di jiital ci nuyoo bi sëriñ Cheikh Bintu mii di xalifa Cheikh Modou Abdoulahi Fall Ndar ak ki rakkam sëñ Mamor. Wolof dafa wax ne ku wal mburu tudd ab dëkk, te bu ñu jëlee ñaari rakka yi jël bés bi jagleel ko Cheikh Ibra Fall, def nañ loolu war a def. Soo demee ci waxtaanu Murit Saadix te sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar bind ko, dafa wax ne Cheikh Ibra Fall daa wax ne ku bëgg ci li sëñ Bamba am, man Ibra Fall ni ma def ni ngay def, man Ibra Fall ni ma def ni ngay def nag. Kun man Ibra Fall ni ma def ni ngay def nag, ku ko dégg Xam ne loolu moo di murit te mooy liggéey. Moo tax tuddi ko bis yi ak di ko waxtaane jar na ko. Sëñ Baara dafa wax ci xasdaam nga ne man Baara doomi njàmmem Touba Fall may xamle làmp bàyyi Moustapha Fall. Ku mën a way na way Baabul Muridiin, ku mënula way na déglu te daw pexe mari. Ma woy Cheikh Ibra Fall mi taxaw mi samp lu fi taxaw di leer ki lee ko samp. Muy ku baax di ku neex a waxtaane ci zahir, waaye di ku naqaree xam ci baatin. Sëriñ Muudu Ablaye Fall Ndar nee na moo ma ne ci làmmiñam Cheikh Ibra Fall nee na jëmmi sëñ Bamba ji li tax yàlla sàkk ko mooy jaamu sëñ Bamba, jaamu yàlla. Waaye nee na jëmmi Cheikh Ibra Fall ji li tax yàlla sàkk ko mooy sëñ Bamba am sama jëfa ngi yi moo tax yàlla sàkk Cheikh Ibra. Moo ma ko wax de, moo ne li tax yàlla sàkk sëriñ Bamba nee na mooy jaamu yàlla. Waaye nee na li tax yàlla sàkk Cheikh Ibra Fall mooy mu ne Cheikh Ibra Fall sëñ Bamba am sama jëfa ngi moo tax yàlla sàkk Cheikh Ibra. Sëriñ Mamor nga wax sànq lu wax am solo. Jërëjëf. Waaw kay, Cheikh Ibra Fall dafa wax ne li tax yàlla sàkk Sëriñ Bamba mooy jaamu yàlla, waaye li tax yàlla sàkk Cheikh Ibra Fall mooy sëñ Bamba am sama jëfa ngi nii moo tax yàlla sàkk Cheikh Ibra. Yàgg na maa wax ne nag war nañ koy waxtaane, ndax sëñ Maamoor dangaa dugg sànq ci géej gi wax ba dugg Gabon, te sëñ Basiiru Mbàkke dafa wax ne inni lam azal atazakkar tilka al ahmal asaqila allati kaanat yursiluha ila Mbàkke wa jalaili hadayaahu li sëriñ Mamar Jaara. Sëñ Basiiru Mbàkke nee na masuma dañ man di fàttaliku cëf ngay gëléem ya nga xam ne Cheikh Ibra Fall daana ko sëf di ko yónnee ci mboolem këri sëñ Touba yi ci réew mi, ba ci àddiya ju mujj ji nga xam ne Cheikh Ibra Fall yónnee na ko Gabon, dafa boole sëriñ Abdoulahi Ndour ak sëriñ Fallou Fall muy taawi Cheikh Ibra. Waaw.
Ndigal dafa jib ci sunu sëriñ bu baax bii. Toogaay sëñ Saliou bii yàgg na te soxna yi dañuy defar reer, ñu bëgg nga jox sëriñ Cheikh Bintu mu wax ñaari kàddu, jox sëriñ Saliou Fall ñam ñu ñaan ñu dem reer yi lekk ca ganaar yi si waat.
Mën naa ne.
Du noonu.
Mën naa ne.
Waaw, ayca.
Sëñ Saliou ah.
Sëñ Saliou nga eggale, sëñ Saliou eggale bunt bi, sëñ Saliou nga eggale bunt bi, sëñ Saliou nga eggale bunt bi, toogal eggale bunt bi. Sëñ Saliou nga eggale bunt bi.
Jërëjëf. Waaw, damaa wax ne rek sëñ Saaliwu maa ngi tuub bu baax, waaye damay fàttali ne taxawaay bi Cheikh Ibra Fall am te ñu war di ko waxtaane, di leeral nit ñi philosophie maam Cheikh Ibrahima Fall. Te yoon wi nag am na lu ci ne lool, wala am na ci ñoñ, ndax arab day wax aghlabiyatu saxika, mooy la majeure partie. Gëm nañ Cheikh Ibra Fall waaye wóoluwuñu ko. Waaye nag nul n'a le droit d'effacer l'histoire d'un peuple. Cartographe bi mënuñ ci génne Cheikh Ibra Fall, ci la bokk. Waaye nañuy wax nit ñi jëfinam ak doxinam ak waxinam ak doxalinam ak ni mu doxe ba agsi fii. Lii du neen yàlla laay faal. Njare wàqi la ko Cheikh Ibra Fall njëkk a dégg, Juróom-ñaari maamam ganeeguñ àdduna, muy maam Demba Njare Yàlla. Moo dox ba njare wàqi jóori téeram jublu penku di jàng. Muy taw, muy jàng ba asamaan set toq laalu ko. Ñu yeewu dana njare mii de Yàllaa. Yàlla ngay Faal ji foofa la tàmbalee ca maam Demba Njare Yàlla. Mooy mbabba buri njéeme Njare Yàlla, Bakar Wàqi, Manjaay Fatim, Saali Asta, Amadou Roqee, Roqee Faal, Cheikh Ibra Fall. Boo demee ca Abu Darda, da nga naan bi ci cukli, cukli njiglaan, njiglaan sare, sare njaajaan, njaajaan njaay, Alburi Abu Darda muy Cheikh Ibra Fall. Waaye nan bàyyi. Yaay ñag bi Seex Bàmba ñage murit yi, waa ju la ñag yàqu yaa moom roo yi. Waaw. Yaay ñag bi Seex Bàmba ñage murit yi, waa ju la ñag yàqu yaa moom roo yi. Dama ne, li Seex Ibra Faal def ci yoon wi, li sëriñ bi def ci yoon wi, defal ko sëriñ bi. Dama ne Cheikh Ibra Fall bu doon musicien nañ ko defay droit d'auteur. Li fi leer lépp mooma. Moo tax Cheikh Samba Diarra Mbaye ne, law yamdaxu shu'ara kulal kiraami maan, ma woy la man yaa ma saf yaaram bi naam Faal. Daa wax ca bopp xasida ga ne Cheikh Ibra raw nag maasam te deefu ko dab, Bàmbaa ko seppi mu raw yaaram bi naam Faal. Daal ne siwal mbàkki yi ne hum saadaatuna abadan, koo xam ne du ñoom du yow yaaram bi naam Faal. Nañ koy jàngale. Baatin waxtaane ko léeg-léeg dafay doy waar. Ndax man sëñ Modou Ablaye laaj na ma mag mu ma xam lu ma 20 at ci kër gi, booba gone laa. Mu ne ma daa faatoom, ma ne ko dégguma ko de, ci suba sa ñu indi ko. Te ma ne ndax gëj nga koo gis? Ma ne ko booba maa ngay def quatrième seconde. Mu ne ma daa faatoom, ma ne ko dégguma ko de, ci suba sa ñu indi ko. Waaw. Kon baatin di ko waxtaanee léeg-léeg dafay doy waar, waaye dañuy jàngale Cheikh Ibra Fall ci li mu tabax ak ni mu ko réussir. Wax nañ ne tuuti kon mu dem fekk sëñ bi ba lëm mbiram ba kenn du mos ci baatinam lu dul ca bés ba ñuy texe. Damay faral di wax ne Cheikh Ibra Fall, sëñ Bamba am ndënd la, waaye galam bi ko tëgg ba ñëpp dégg ko mooy Cheikh Ibra Fall. Sëñ Saaliw, sëñ Tuubaa bu doon ordonnance, Cheikh Ibra Fall mooy notice bi. Notice bi ngay liir mu xamal la mode d'emploi bi. Moo tax li am kër sëñ Bamba yëpp mooma. Sëñ Maamun wax na ko ndànk ba loolu Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi la ko Cheikh Ibra Fall wax. Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi moo xëy yor kayitu 20 dërëm ne tey damaa bëgg saa waa ji wax lu leer ma di ko dégg. Daa di xëy nuyu ko, jege ko nii ma la jege, da ko jabb loxo. Daa di ne Bàmba ji ba muy door dañu woon du sori. Cheikh Ibra gàcc ko loxo, da ko a doom kàcc lanu de. Nana mën a tekk defar waat, gën koo jege. Daa di ne ñene woon du sori, seeni taaw jébbalu nanu. Mu ne ko ah Cheikh Ndiaye daa may doom, wax nga dëgg de. Nee na ma xool Cheikh Ibra muy soppiku di njool di gàtt, di xees di ñuul. Nee na ba mu yàgg ma yëngatu, daal di ne Bamba yaa ko njëkke, Bamba yaa ko mujje. Mu ne ah doom bu ma kàccaloo de, njëkkuma kër sëñ Bamba, waaye lu fa baax mën na. Njëkkuma kër sëñ Bamba, waaye lu fa baax mën na. Moo tax du ñeen fukkeelu góor, Cheikh Ibra tardewul noonu. Déedéet, du ñeen fukkeelu góor, Cheikh Ibra tardewul noonu. Wa laxiqa al mahdara al xadimiya fi awal al xaraka al muridiya wa baaya al xadimu taxta sajara fi Mbàkki Kajoor fi maqaalil barar. Jërëjëf sëñ Babacar Mbow. Abdourahmane Cissé moo wax loolu. Wa laxiqa al mahdara al xadimiya, ne na moom teewee na wooteb Sëriñ Bamba bi ca njëlbeenub yëngatub yoonu murit ba sëñ Tubaa keroog xëyee wax ne Yàlla yebal na fi Jibril biig mu fekk ma fii ma toog ne ma rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi fa xat. Cheikh Ibra ne Sëñ Bamba xëy na banaa jàngale, am na ñu dem, am na ñu toog, am na ñu dem, Sëñ Saaliw, am na ñu toog, ndax am ñu ëpp xam-xama leen indi woon. Ba mu ko waxee ba àggal la Cheikh Ibra Fall ñëw. 17 fan la Cheikh Ibra Fall dox la jóge këram, 20 fan yi mu agsi Mbàkke Kajoor 1882 2023, 136 ans la ci ren, 136 ans la. Kon yoon wi am na siècle ak fanweeri at ak juróom-benn keroog ba Cheikh Ibra Fall jaayante ak Sëñ Tuubaa ba tey. 136 ans la yoon wi am ci Mbàkke Kajoor ba tey. Moo tax Abdou Rahman Cissé ne wa laxiqa al mahdara al xadimiya fi awal al xaraka al muridiya wa baayaa al xadimu taxta sajara fi Mbàkke Kajoor fi maqaalil barara fi ahad fi ashrina fi bafsasin fi ramadaani lama xakka sudaani wartaxalu an bakkatal kajoori is raxalu an daarihi banaahu. Waaw, moo tax lam fay taxawal yàlla na ko Cheikh Ibra doon lay dimbali, ndax am na ndimbalal maam Cheikh Fall. Yàlla na ko Cheikh Ibra gën a dimbali te gën koo yàggal te gën koo wéral te gën koo dëgëral. Loolu murid yëpp a ngi koy ñaanal. Maa ngi siyaare bu baax sa taalibe, sama xarit Cheikh Ngom, doomu Moussa Ngom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Babacar. Dama ne da ngay def nii, waaw, da ngay def nii, waaw. Dama ne dañuy ñaan bu baax, di am mbégte mu baax a baax ci bis bii, di siyaare sun kilifa gi ñuy toogal, muy Sëriñ Saliou Fall ibnu Cheikh Moudou Moustapha Fall, di jéggulu kàddu yi ñuy yëkkati nag ci wetam, waaye di siyaare soxna maam Mariama Mbàkke bintu Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, moom mi nga xam ne ci jotaay bi moo fi leeru Sëriñ Touba. Di ndokkeel bu baax soxna Soodu Xumma ci taxaw yi mu taxaw, mu taxawe taxaw maam Seynabou Ndiaye rek ak maam soxna Jaara Buso. Waaye nag di siyaare Sëriñ Yusu Jóob Hizbu Tarxiya, ñoom ñi nga xam ne Hizbu Tarxiya day mën na noo wax ne fàggu Sëriñ Tuubaa la rek, fàggu Sëriñ Tuubaa la. Leneen luñ ci wax lu dul fàggu Sëriñ Tuubaa la rek, dañuy wàcc yoon wa. Waaye Hizbu Tarxiya moom fàggu Sëriñ Tuubaa la. Kon ñi ngi siyaare Sëriñ Yusu Jóob mi ko jiite, di ñaanal sëñ Aatu ma jiitu ak mboolem waa Hizbu Tarxiya yépp. Sun kilifa gi ñu teewal nag, ñu xam ne dañoo toog ci wetam, ñu ngi koy siyaare bu baax ci turu sëñ Amdou Fall, sëñ Modou Mbend mi nga xam ne moo fi maam Cheikh Ibra. Wax nga ko léegi, yaa tax ba soxna Mbenda Fall ak gañ siré ki Lalla Fall gën doomi soxna yii fi taal ngir diina ju réy ji ñuy doxe. Soxna Mbenda moomee moo jur sëñ Modou Fall Mbenda, mu jur sëñ Amdou Fall Modou Mbenda. Kon diina ju réy ji muy doxe mooy dasee agsi. Waaye sëñ Amdi Fall Modou Mbenda wàcc na, ndax ku sa maam daan jiite ay tooli xare, ay bal di ko dékku, tey jii sëñ Muntaxa dénk la Touba ngir nga sàmm war may Touba. Kon li sëñ Amdi Fall Modou Mbenda bëgg dina am. Loolu moom ndax da ngay def nii, gaa yi gis ma ma wax ko, bëgguma àdduna de, dama ne defal nii, dama bëgg gisu gaa yi gis ma, ma wax ko ñu dégg ko ci sama turu kilifa gi ci wetam. Àdduna soxlawuñ ko. Ku bokk ci Cheikh Ibra Fall soxlawu àdduna, ndax Cheikh Ibra dafa jaay boppam àdduna. Lim am ci àdduna da koo jaay sunu borom. Waaye mu wax ne sëñ Modou Ablaye ma wax na ne su soxla woon àdduna, su soxla woon àdduna, kon ab pëndam de kenn du ko seen. Mu ne Cheikh Ibra soxla woon àdduna, pëndub Cheikh Ibra Fall kenn du ko seen. Waaye la Cheikh Ibra Fall am muy àdduna, muy xam-xam, muy daraja, nga xam ne loolu mooy àdduna, xam-xam ak daraja ak pouvoir, da koo jébbal sëñ Bàmba. Te bu Seex Ibra la tax ak sukkam yéeme, dafa mus a donn kuy sukk, ak sukk musu ko donn.
Xam nga loolu dafa war a leer. Cheikh Ibra musa doon ak sukk, dafa mos a doon ñu koy sukkal di ko raamal. Bu dee ci way juróomu jigéen soxna Seynabou Njaay, mboolem ku fi raw daanaka njare nga jànge, ñu ay doomi soxna. Bu dee ci wàllu way juróom xam ngeen ko, ñu Kajoor ak Bawol ak Siin ak Saalum yëpp Cheikh Ibra Fall la ko yilif. Waaye mu jël loolu lépp damm ay woomam ne sëñ Bamba maa ngi. Loolu mooy jàmm ji kat. Coow lu ngeen mës a dégg ci àdduna bi, coow lu ngeen fi dégg maa lay moom a ko waral, maa lay moom rek. Waaye Cheikh Ibra ne sëñ Bamba yaa may moom. Kon nag sëñ Amdi Fall Moodu Mbend liggéey bii nga xam ne moom la ko Cheikh Mountakha dénk, ñun dey nun njabootu Cheikh Ibra suñ bakkan du ko fekk. Waaye ña ko bëgg gàllankoor seen bakkan lañ ciy dugal, seeni bakkan lañ ciy dugal. Waaye nun suñ bakkan yi dañ koy liggéeyal sëñ Bamba. Waaw, dañ koy liggéeyal sëñ Bamba kat. Ndax ba sëñ Bamba laajee ay soldaar, Cheikh Ibra dane, maam Cheikh Ibra dane, man Ibra Fall waroon na maa toll ci tey ci mbubb yii. Keroog sëñ Ablaye Fall Ndar moo daw taxaw ca Bastil ba, ñu indi Bastil ba, ñu jële Bastil ba ci kër Louis ca naar ba. Bastil ba ba tey jii ma nga ca kër sëñ Modou Ablaye, boo ñëwee moon la ko. Ñuy peese sëñ Fall fekk sëñ Fallu Fall jiitu na ba bakkanam des fa. Cheikh Ibra Fall ne loolu laa bëggoon, sama doom des ci liggéey bi ñu ndokk bi sama doom desee ci liggéeyal sëñ Bamba, ndax man Ibra Fall dama bëggoon des ci liggéeyal sëñ Bamba, waaye ba sama doom desee sant na Yàlla. Kon nag bu Cheikh Amadou Mountakha jëlee liggéey bii teg ko ci loxo Cheikh Ibra, nga xam ne ba fi gaynde yi nekk ci àll ba ci Touba Cheikh Ibra woon, kon tey jii bu fi nit ñi nekkee Cheikh Ibra, li nit ñi li sëñ Mountakha bëgg nañ ci jaar suñ bëggee jàmm. Sëñ Mountakha kat liggéey la santaane ak jaamu Yàlla ak jubal. Lim dénk maam Cheikh Fall nag du booy. Sëñ Fallou, maa ngi jéggulu, lii dafa nekk sama xol te mënu ma ko ñàkk bañ a wax. Waaw, ndax waroo fee nekk sax nu yëkkati kàddu. Di sant nag ñi ma àndal, mboolem njabootu maam Cheikh Fall gi ma fekk, sëñ Babacar Mbow, ñu ñëpp di say njaboot, mu yor liggéey bu màgg ca Mbàkke Kajoor, fa yoonu mbëri sosoo. Cheikh Ibrahima Dieng Fall mii ak mbooloo mi jóge ba Touba, mboole seen ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di sant soxna Sodu Xuma, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi. Te ñu xam ne nag réew mi réewum sëñ Touba la, ndax sëñ Touba amul benn bis bu ñu koy defal boo xam ne bisub làmbatu la. Màggal Touba gi ñu jóge bëkki démb muy 18 safar mooy tàmbali bi. Julli géej gi histoire bu wér la, du ay lépp lu am la. Sëñ bi lu ñu koy defal rek fu mu jaar ba jàll la ñuy toppaat di ko feeñalaat. Kon nañu xam ne nañu jàpp sëñ Touba, doyloo sëñ Touba, koo xam ne lim la defal su ko ay bal doon mayee doo ko am. Li war ci yow te nga di as gor mooy nga futtiku topp ko, liggéeyal ko ba keroog nga koy fekk. Te xam nañ ne lim ñu waxoon moom sëñ Touba 100 at ci tey nam ñu ko waxee woon lañ ko gisee. Xam nañ ne li des ëllëg noonu lañ koy gisee. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Jasaaka maam Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah. Babul Muridina Fall. Yaa nu wan yoon wi. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah. Muhammadu rasulillahi wa sahbi salatullahi tabaraka wa taala wa salaamullahi. Jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall. Yaa nu xéewal sukk ak sujjoot. Aslamtu bi rabbil alamin. La ilaha illallah. Huwa alxayyul qayyum. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Yow yaa tax ñuy raamal maam Xaadim Rasul. Wa salaatu wa salaam. Jaaraama maam Lamp Fall, maam sunu sëriñ, Sëriñ Saliou Fall, ibnu Cheikh Modou Moussa Fall.
May nu xéewal yërmande Faal. Rabbi ixfir warham wa anta xayru rahimina. Amin ya rabbal alamin. Sëriñ Saliou Fall fi yàgg.
Jaajëf, jaajëf, jaajën jëf, jaajën jëf. Bismillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ bi, jaajëf, déglu naa la bu baax. Intervention bi nga wax, man mii sa baay di toog fii mënuma koo wax, ndax dangaa xam kër gi, xam yoon wi. Man sa waajur, lu tax mu neex ma, fu nu ma sa tas rek dafa ma naan sa néeg yaay laa daan fanaan ci ruum bi. Sëñ Modou Ablaye, fu mu tase wax nan ma ko. Soxna Xuma, yow ak kuréelu géej géej ñépp ñu si bokk rek, jaajeen jëf. Man nag awma discours bu muy wax, damaa bëgg a bokk ci li Alxuraan wax. Nee nañ su am ndaje amee, ñiy déglu ca di fa jële dara, mu ne ñooñu ñoo am xam-xam. Man damaa bëgg a bokk ci ñooñu toog déglu. Déglu naa leen yéen yépp, tubaar fakkaar la. Sëriñ Yuusufa, ki nu mu tudd, ki daan rek wax léegi, sëñ Mamour a fait l'historique de julli géej gi. Sëñ Mor Maay Mbaay, sëñ Maam Mor Mbaay, xam naa ko bu baax, def na historique julli gi, wax na ba wax ci bureau Ndar bi. Sëñ Youssoufa, yow tu es le réceptacle d'intellectuel mouride. Li may wax nag du ndigal ku ma wax, c'est tout simplement une idée, ndax man mënumaa joxe ndigal. Mais Youssoufa, par ta science, ta connaissance, ta compétence sur les réseaux, yow mën nga invité année prochaine ci ndigalu sëñ bi tous les petits-fils. Sëñ Mamor wax na sax ki doon dawal bateau bi, les archives sont là. Déwén suñu toogee di def julli géej gi, ñi seeni maam yóbbu woon géej gi ak ñi ko jugé, ñëpp war a mën a taxaw fekke ko. Tout ça, c'est possible et ça va dans la dynamique mouride. At sëñ Youssoufa, idée bu ma bëggoon daal ñu creuser la, creuser ko. Ñun xam nañ li xew, ndax tubaab du tëdd ci bindu. Man tubaab yi rek laa xam. J'ai été chez eux à l'âge de 20 ans, j'ai fait 20 ans avec ñoom. Tubaab du tëdd guddi ci bindu kay. Donc tout ce qui était dans le concert conduisant Serigne Touba au Gabon, mais on leur nom dans les archives. Ah, sëñ bi dañ ko war a reconstituer, ci dynamique bi la dox. Man nag tey j'ai parlé aux intellectuels du pays dans le journal, dans les 12 jours qui passent, dans le journal de 24 heures et Dakar Time, pour leur dire ce que représente la prière de Serigne Touba sur la mer. Parce que dafa jot nag ñu wax ak gaa yi, que ça soit clair, sëñ bee fi nekk. Les faits et les événements de Serigne Touba dépassent l'entendement. Il faut qu'on en parle, qu'on le vulgarise. Dugg naa tey ci LinkedIn, wax ak borom journal yi, le digital, ne leen tey benn journal warta wax dara du julli géej gi, te loolu mooy yoon. Yéen nag yéen a ngi ci, mais faut pas laisser les autres en rade, il faut les aider. Su loolu paasee, man de dama am fayda. Su ma ñëwee ci mbooloo, lii sama soxla, dinaa fexe ñu dégg ko. Dinaa wax aussi ci ordre du jour bi. Ordre du jour bi moom sama doom ji conclure na ko, mais man dinaa wax lii sama soxla. Sukkal man Serigne Saliou Fall, damaa bëgg a bokk ci ñuy laaj dëkk bi 2024. Laajuma ko nag ndaxte sëtub Cheikh Ibra rek laa, du lool rek. Laajuma ko tam parce que sëtub Yelli Manel Fall laa, Du loolu. Dama ko laaj parce que li xew ci dëkk bi xam naa ko, li ñooñu jàng jàng naa ko. Je suis sorti des plus grandes universités du monde. Je suis docteur en économie et en finance. Li may laaj, yabuma leen ba ngeen taxaw fii mën naa leen jox leen ma dëkk bi parce que maay diw ak diw. Jox leen ma dëkk bi parce que man am naa xam-xam bu ko lijjanti. Ci jox leen ma dëkk bi mooy jox ko sëñ bi. Jaajëf jëf.
Léegi nag mbokk yi, Serigne Saliou Fall mi ngi ñaan, waaye maam Xarim Mbàkke mu Cheikh Mourtala dafi indi ay teranga, waaye daayira Touba mairie Ibou Ngom ña nga nee toog indi nañ fa ay teranga. Kon soxna Soodo na nga dégg loolu, waaye dégg ngeen sëriñ bi sëñ Saliou Fall nga ñaan nag, nee nañ dañuy defar reer, waaye ñi bëgg dem ci panel bi mënoon ñu àgg fee ca mbaar ma, ndax panel baa nga fa ak comité scientifique bi, ñi bëgg àgg foofu nañ fa dem. Bisimilah sëñ bi ñaanal, tàllal leen. Ah ah waaw Cheikh, waaw, tàllal leen. Waaw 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 waaw.
Ci digal. Dafa am loo xam ne suñ ko waxul injustice lay doon. Ku fi wax ku nekk dégg nga maam, wax nanu li nu waroon a wax lépp, mais dafa am koo xam ne waxul boppam, mais ñun ñi nga xam ne ñoo fi teew te xam li xew ñun ñoo war a wax. Mooy kan? Mooy ki Sëriñ Muntaxa xalifatul am yëkkati mbir mii, mbir mu rëy mii, ne ko teg ci loxoom bi.
Wax nga dëgg nag de.
Mooy ki nga xam ne Sëriñ Saliou Fall Ibnu Sëriñ Modou Moustapha Fall Ibnu Cheikh Ibrahima Fall moo bàyyi dégg nga maam yitteem yëpp ñëw teew ngir jëmmam ji. Kooku mooy ki nga xam ne Sëriñ Cheikh Bintu Fall mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, kenn ku nekk xam ni ko Sëriñ Muntaxa def, ne ko tegg loxo, ne ko yow laa wéttalikoo ci yoon wi. Sëriñ Abdou Khadre, Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Abdou Khadre ne ko Sëriñ Touba la tànn boole la ak man liggéey bii, mu bàyyi ay yitteem ànd ak mbooloo mu bari ñëw dal fii ci unité 15 fi bàyyam daal dal sama kër, ngir jëmmi kan? Ngir jëmmi kii may junj te xam ngeen ki mu doon. Ki nga xam ne Sëriñ Muntaxa ci boppam moo yëkkati lu toll ne Hizbut Tarqiyyah tafal ko ne ko ànd leen liggéey bi, te Hizbut Tarqiyyah fu caaxaan nekk duñ fa taxaw.
Muy kan?
Kooku mooy Soda Soxna Xuba.
Ah, la ilaha illallah.
Nee leen yàlla na gudd fan.
Gudd fan waaye na Yàlla na gudd fan te wér.
Yàlla nee leen yàlla na gudd fan. Ku fi teew yàlla na nga gudd fan. Gudd fan gu ànd ak wér ak wérle, alal ju ne gàñña ki taaxi kaw, woto yu bari, jàmmi àddina ak àllaaxira.
Tàllal leen. Daayira Yoof sikar si nag minu lay tàmbale ba 7 heures. Daayira Yoof ci Cheikh Mansour Diouf, ñoom ñëpp ñëw nañu. Tàllal leen sikar si nag minuit ba 8 heures ba 7 heures. Tàllal leen. Yal na yàlla may nu jàmm ak xaalis ak wér. Yal na yàlla may nu xaalis. Amin waay. Ndi ku bëgg jàmm yàlla may la jàmm, ku bëggul jàmm yàlla forcé la jox la jàmm. Waaw, ku ma jox jàmm nga bañ nag samay néew ci. Waaw, jërëjëf. Surtout soxna Mame Marème Mbacke mu seeb laat ma nga dee toog soxna Soda, kon jërëjëf. Ah, Masalik ajaratu gàmmu Jóob ma nga nee toog ak Masalik yëpp. La ilaha illallah. Ah ah, xamal naa la leen de, xamal naa leen de. Boo laa jëree ba des na la ko jox de. Ah, baax na.
Ma ni liggéeyu Mbàkke Kajoor bi, carte barkeelu yi, maanaam mi ngi nii, mi ngi ci exposé bi, mi ngi nii ak man. Liggéeyu Mbàkke Kajoor bi nga xam ni jàmbaar yi sëñ Sidi Maxtaar moo ko joxoon sëñ Cheikh Jëmb Fall, mu dénk ko sëñ Babacar Mbaw. Carte barkeelu yaa ngi nii, 1000 francs ba 5000, ku ci bëgg mi ngi nii, ndax liggéeyal sëñ Tuubaa la.
Allah.
Allah. Jërëjëf Serigne Touba, jaraw maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Allah Allah Allah.
هزين مع الأبرار حين أسير. وزن العدان هناك أسير. هزين مع الأبرار حين أسير. وزن العدان هناك أسير. هزين مع الأبرار حين أسير. وزن العدان هناك أسير. هزين مع الأبرار حين أسير. وزن العدان هناك أسير. هزين مع الأبرار حين أسير. وزن العدان هناك أسير. هزين مع الأبرار حين أسير. وزن العدان هناك أسير. هزين مع الأبرار حين أسير. وزن العدان هناك أسير. هزين مع الأبرار حين أسير. وزن العدان هناك أسير. هزين مع الأبرار حين أسير. وزن العدان هناك أسير. هزين مع الأبرار حين أسير. وزن العدان هناك أسير. هزين مع الأبرار حين أسير. وزن العدان هناك أسير.